Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, vidéo bi dañ ci fas yéene def ab jàngat, rawatina ñi yor ay place di ay commerçant. Gis ngeen commerçant boobu bi muy wàcc, waa ji ma nga ne la yor saagam, benn valise am, daal di xalaat ci ñoom, ñëw daal di waxtaan ak commerçant bi di ab bijouterie yi, ni ko dama fee bëgg a bàyyi sama valise bi, xam naa luy toll ci ay quelques minutes ba ñu dellusiwaat. Waa ji nangul ko ko, daal di ubbiwaat place bi, mu teg valise bi, ñu daal di génn. Waa ji yootu ak ab magasin, daal di tëj, dem doxi ay soxlaam, moo xam ne doon julli ji wala déet. Gis ngeen xale bi, valise bii nga xam ne moom la bàyyi ci biir magasin bi, ab xale ci ne. Seen ngeen fermeture bi noonu di ubbeeku. Xale bi génn na ci biir saak bi nga xam ne moom la fi waa ji dénkaane, daal di taxaw ci digg magasin bi, moom kese ak magasin am, waaye caméra yi ñu ngi koy jël. Léegi mi ngi jaar fu mu xool ba yéeg, jaar na ci kaw vitrine bi, daal di yéeg taxaw ci vitrine bi, fas yéene xool lu mu yóbbu. Ma ngay wàcce or ba, gis ngeen wàcce na or teg, ak or ni mu seere, waaye doyul, mu wàccewaat. Ma ngay wàcce rek di teg. Gis ngeen li mu wàcce ci or, daal di wàcc nag fi mu nekkoon, wëlbatiku nag dem di xool lu mu ci dolliwaat. Dem na ci mannequin yi pour xool lu mu fi war a wekki. Gis nga mi ngi wër ban or la war a teggiwaat. Gestu na, xool gauche, xool droite, après mu xoolaat. Léegi tànn na bali. Gis nga fa ñu def rouge ba, foofu lay jëlewaat. Ma ngay wekki, ma ngay wekki di jàll. Gis ngeen ko noonu, ma ngay wekki di jàll. Lépp ci mi ngi ci biir magasin moom kese. Kon mbokk yi, FPCW moo leen koy faram-fàccelaat nii pour ngeen bàyyi ci xel, yéen commerçant yi, ci bépp walis wala saak wala moo xam këmb lu mu doon rek ñu leen koy dénk. Même bu dul xale bi it, ngeen bàyyi xel ni lu ne mën na cee mën na leen jural leneen. Ngeen ubbi xool ba xam lan la. Gis ngeen li xale bi jal ci or. Après nag ma nga ca xaalis ba, dem na ca coffre-fort ba, génn na ay takki xaalis yu baree bari teg. Yéen a ngi koy gis noonu, mi ngay jal rek. Nga sàcc moom daa yomb. Jaar na fi mu jaaroon, waddaat. Xam naa xale bu yàgg a def lii la, ndax boo ko gisee da ngay xam ne lii lu mu maîtriser la. Jël na xaalis ba, koppar boobu mu génne woon ci biir, yóbbu ca saag ba, ca walis ba mu yoroon, daal cee tàbbal. Waaw, mi ngi noonu, daal ne xëcc walis nag mu gën koo jige ba mu jekk ko. Ma ngay jël xaalis ba rek di ca tàbbal, ma ngay jël xaalis ba di ci tàbbal. Léegi nag ma ngay jël or ba pour ràngoo or bi yëpp, daal di mën a dugg ci biir walis bi. Gis nga ko noonu, gis nga ko noonu, or bi yëpp, or blanc, or bi yëpp la jël daal. Duggaat na ci biir, jéem a fexe ba tëjaat walisam, toog. Ñu ngi xaar nag pendant 20 minutes. Ñoom tourné waat nañu. Waa ji, commerçant bi ak ki mu doon àndal di liggéey, tijji nañu magasin bi, dugg. Gis nga bi ñu duggee, waa ji jawal na, kenn ku nekk dellu ci sa place su liggéey. Saag baa ngi noonu, xale baa ngi ci biir. Waa ji toog na, beneen booy bi muy liggéey doon agsi na, kenn ku nekk dem sa place. Waa ji ñëw na jël si saagam, nuyoo, daal di wax ni mi ngi jël saag bi, mooy flèche boobu ngeen gis. Bi muy waaj a xëcc saag bi, ma ngay delloo fi mu gën a dëgër. Waa ji xaw na ko soupçonné, na ko xaaral, parce que gestu na, gis na ni fëli ca kaw or moom jóge na fa te jaay ko. Mu ñëw ci waa ji, waa ji mi ngi commencé di bëgg a wax ni lan la ak lu xew. Mu ni ko sama or bi nekkoon fee, xam nga ni ak xaalis ak yi mu fi ak or yu bari yoo xam ne gisatuma ko. Ci lay ubbi nag. Waa ji xaw naa discuter, mais ubbi na. Waa ji xam na ni Yàlla rekk ci des. Te gis nga ko comme koppateem boo demee fi ne nii, day wane ni jullit la. Booy baa ngi noonu génn ak or ba mu ràngoo woon. Waaye gis nga waa ji xool ci suuf, daal di gis or bi, gis xaalis bi, génn na teg ci magasin. Kon mbokk yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ci lu mel nii, mën na dal ku ne. Xam nga ni lii ëpp na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.